Salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi nuyoo bu baax, mbaa nañ ci jàmm. Tey nag ci 30e leçon bi la ñuy ñëw. Thème bi doon kuy julli sàcc ci biir julli gi, maanaam dend kenn rek sàcc téléphone am, wala sax xool lu araam ci biir julli gi, wala lu mel ni ngay óbbali wala ngay xalaat sobe ci biir julli gi, ndax maanaam yére yi dafa am sobe wala déet, wala sa njàpp tojoon na wala déet. Lan mooy àtte ba, lan nga war a def ak ki sàcc, ndax julleem yàqu na wala déet? Loolu moom mooy thème bi tey. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak sutura ak tawfeex bu baax a baax, wéral cëri ñi waajur yi jiitu ji, Yàlla borom bi yërëm leen te xare leen àjjana ci barke alquranul karim. Kon da ngay tàmbalee fii, dafa ne: wayin tasaawabuta, ndeem da nga bébbali, moom la ñuy wax óbbali, la daa salaatika, fa sa julli, kon de fa sudda, na nga sakk, mooy na nga wub rek, famm ak sa gémmiñ, ak ya soo mbokk, bi addika, ci sa loxo, wan fus, te nga tufli, idan fas sa ndem bëgg nga tufli, fi saw bi, ci sa mbalaan, mooy ci sa yére, bila ixraaji xarfin, ci lu dul génne benn xaraf, nga jël faagi teg ci lii, daal ne fa tubti la, ba muy yàq salaatan ak julli, wala ba nga yàq salaatan ak julli. Dafa wax ne nit ki doon julli de daal di óbbali, day jël loxo ndeyjooram ci tenq mi, fàtte ko gémmiñam. Su fekkente ne dafa bëgg a tufli, maanaam gémmiñ gi dafa am ay lor, mën na ko yàbbi ci kol gu mu yor wala leneen bu dee yére. Waaye nag mu bañ a def nit ñi def comme ni booy tufli nga ne loolu dañuy wax ne boo ko defee génne nga xaraf, kon loolu mën naa yàq julli ga, kon day nekk wax. Mu ne waman, képp nga xam ne nag tafakkara, xalaat na, xalilan, lu néew, li xadasin, ñeel am toj, aw najisin, wala sobe, xat sakk, boo xam ne sikki sàkk na, fii ci moom, wa baxas, te mu gëstu, wa ay xana, te mu wóolu, mooy mu leer ko naññ, amatul benn sikki sàkka, baxda baadu, ci ginnaaw ba lu ko leer, ataharata, laab, kon fala say a déet dara, alayhi, di ko war, bittifaaqil ulama, ci dëppoog borom xam-xam yi. Ma résumé la ko, nga jàpp ko mu leer. Dafa wax ne da nga nekk allahu akbar, tàmbalee julli ba si digg bi, sa xel dem ndax sa njàpp mi toj na, wala ndax sa yére bi dafa am sobe, wala ndax yow wóor na leen sa njàpp tojoon na, waaye mook jàppaat gi nga jàpp lan moo jiitu. Nga xaw a xalaat ab diir bu ndaw rek, mu wóor la nag yow kat sa yére amut sobe, sa njàpp ba mu tojee jàppoon nga, nee na da ngay continuer julli ga te dara du la ca war. Loolu moom mooy atte bi nekk foofu. Mu ne wa mislu za, kem lii la, fil xukmi, ci atte ba, man ka nga xamante ne nii xadil ta fat gestu na, la daa salaatihi, fi julleem ga, fa julleem ga, li sax wi ngir juum goo xam ne xat sabat sax na, laakin waaye amdahu, ak tayam, la daa man fa ka nga xamante ne alima, xam na, yu addu, def na ko lim, makruhan, muy li ñu sib, kama taqaddama, ni ki mu jiitoo woon. Dafa ne kii julli gestu, moo xam ci côté ndeyjooram la gestu wala ci côté càmmooñam, te fekk maanaam dafa juum, dara waru ko ca. Bu ko tayee it dañ koo sib rek, waaye du tax ne dafa war a sujjóot. Waaye nag loolu mooy soo gestoo nii rek, mu nga bàyyi xel li mu ciy bëgg a teg nii. Mu ne waaye amal ladi ndaal ka nga xamante ni, amal ladi ndaal ka nga xamante ne nii istadbara, wëlbatiku na, mooy wan na ginnaaw, xiblatan, xibla, la daa za fa lii, kookee de nee ko fal yu idd, na baamu, tilka salaat, googe la julli, abadan, faw. Koo xam ne nag moom dafa won ginnaaw xibla, maanaam tànk yi wëlbatiku na ba won ginnaaw xibla, kon kooku moom nee ko julli googu da koy daal di baamu, da koy daal di baamu. Du fa nekk naan day sujjoot ak nanga, waaye day baamu julli ga carrément. Mu ne nag waman, képp nga xam ne yu salli, dafay jullee, bi xaririn, ci sooy, sooy moom la ñuy wax soie, waaye nag bokkut ak soie yi xew léegi, aw nadar, wala mu xool, mu xaraman, lu ñu xaraamal, kooko de nee ko faqad asa, mooy na, rabbal basar, borom mbindeef yi. Laakin waaye salaatuhu, julleem ga, saxiixatun, aji wér la. Ki nga xam ne dafa jullee sooy, sooy xam naa ne yaakaarutuma ne bëri na, wala boog man gisatuma ko. Ay xeetu yére la yu yàgg yoo xamante ne ni maanaam dañu daa wax ne dañ koy aaye góor, dañu wax ne daal ala kulli xaal bu ko góor solee julli, Wala mu sol lu mel ni wurusu, mu am wurusu bari julliwaale ko, dafa moy rek Yàlla, waaye julleem googa baax na. Mook ku doon julli xool lu xaraam ñooyam ba tey tamit julli ga yàquwut selon téere bi ni mu waxe. Mu ne kazaalika nii saariqu say in, aji sàcc dara fi salaatihi ci julleem ga xusan nanga ko jàpp. Ba tey tamit ki nga xam dafa doon julli rek dend ak kenn, Yàlla dogal kooku ci sëgg rek ci poosu dënnam bi, téléphone am ba wadd, wala sax 2000 wadd ca, wala xaalis daal lu mën ci doon, Yàlla na nga bëri la xaalis yow it. Am ku dend ak moom rek daal di koy xëcc dugal ci poosam ba dem ak moom, nee nañ kooku day ki sàcc loole julleem day wér na ci sariya, dafa fekk rek ne def na bàkkaar nag, waaye julli ga wér na. Kon lu mat a bàyyi xel la. Xam naa waa tasawuf moom ñoom ñooy jàpp ne kooku moom julli weto gi demee na, waaye bu dee ci sariya ci atte yi moom dañuy wax ne julleem googa baax na. Sooy bi nag nga bàyyi ko xel, suwaa la, mais bokkut ak suwaa yi xew léegi. Suwaa yi xew léegi moom nit mën na ko sol daal di julli, nga bàyyi ko xel. Kon xam naa 31e thème bi incha Allah day ñëw ci koo xam ne da doon jàng alxuraan, mu daal di juum jàng leneen loo xam ne wute nag alxuraan, moo xam ay woy yu mokkaloon la wala lan mooy atte ba. Incha Allah ci la ñuy ñëwaat ndeem soob na Yàlla.